Ngir ngeen ànd seex waa ASIC, docteur Maïga ma koy nuyu bu baax, ñoom ñoo ko initié, lu am solo la. Ñu yéeg ci kaw tribune yéenekaay.
Aywa.
Gannaaw bu ñëpp yéegee ci kaw. Négociation tripartite entre gouvernement, syndicat des travailleurs et les associations d'employeurs. Waaw, kon yéen kon démb kenn invité wu leen palais. Que nag démb jaay yéen, mais c'est devenu flagrant nag quand même.
Waaw, c'est trop flagrant. Rafetul sax.
Invité ngeen ñëpp, invité wu leen D-Média. Sen TV lu leen Sen TV wax dëgg.
moo tax kenn déggu Leen, moo tax kenn déggu leen.
Moo tax safewul.
Safewul.
Cercueil bi de moo gën a fës pacte bi. Cercueil bi moo gën a fës pacte bi de. Biñ signé palais. Invité leen D-Média, li ngeen génn leen ci li ngeen ne.
Franchement.
D-Média, c'est pas les marabouts de.
C'est Dieu.
C'est Dieu.
Waaw, mooy suukar ko bañ doon ndékki.
D-Média, wallaay du saaga yi ñoo ñuy téye, du defante moo ñuy téye. Yàlla moo ñu fi teg, def ñu ci xolu askan
ñu nangu ko.
Yaa Mambay.
Mu neex ngeen dangu ko, mu bañ ngeen nangu.
Nangu ko nga mooy nga am sa jàmm.
Mambay bu Mambay, bu yàlla Bu yàlla rëddee nga effacé.
Nangu day yomb ne duma. D-Média wóorul. Mu rëddaa.
Nga effacé.
Kan lay rëdd?
Balaa rëddaat da lay effacé ba pare doo ko rëdd.
Effaceur. En tout cas.
Fi mu ne benn rajo tàkko.
Fu nekk ñëpp ñu ngi synchro.
Benn benn rek, benn rek, benn rek moom.
Li ngeen doon def noonu, boo leen bëggoon mu safe, boo leen ñu invité woon sax ñu def tuuti doosu xoromal. Gaa ñu mën ko suivre.
Bu leen topp seen mer.
Bu leen topp seen mer.
Ci lañ bokk.
Kaay ma xamal la, ñun bu ñu kenn topp de, parce que ñun lu ñu saf la ñuy wax.
Kër dof yi.
Te nag am na émission Kër Dof yi buy waaj a ñëw. D-Média, boo leen xamoon lu muy waajal. D-Média, boo leen xamoon lu muy togg jamono ji.
Mu ne émission la.
Kër Dof yi.
Émission Kër Dof yi.
Day waaj de.
Waaw.
Ah, boobu de dinaa ci bokk de.
Boo ko gisee ma toog ci plateau takkaay sagar rek di wax ci
Dinaa ci bokk de moom, directeur, dinaa ci bokk de.
Dof yi léegi takkatuñu ay sagar de.
D-Média, boo leen xamoon lu muy togg jamono ji.
Waaw.
Télé dootul tàkk ci réew.
Tubaab lépp.
Benn télé mooy am, Sen TV.
Mais Kër Dof yi.
Rajo dootul, doo leen ko déglu. Zik FM mooy am.
Waaw, Yacine, waaw.
Préparé leen de.
Rakkaaju.
Zik FM. D-Média lu muy togg jamono ji.
Non, dëgg la, am na benn presse internationale sax buy waaj a ñëw def kii. Reportage ci ñun Kër Dof yi.
Préparé leen de. May remercier bu miin ma sama rakk ji Marie.
Yow Marie, li nga def nii.
Marie moo jaar fii pour ñi nga xam ne tabaski ji mën ngeen def commande bi. Madame Ndiaye nag moo jënd tissu bi.
Madame Ndiaye, li nga fi def
Madame Ndiaye moo jënd tissu bi. Donc sama rakk ji Marie moo ko ñëw.
Macha Allah.
Mi ngi lay toppatoo.
Di def comme d'habitude. Waaw, mu ngi may toppatoo. Ah, madame Ndiaye tamit, c'est le travail de madame Ndiaye. Tribune yéene kaay nee na le pacte de la trahison la ko tuddee. Les syndicats poignardent les travailleurs licenciés. Ñu ngi ko doon wax sànq Thierno ak na nga ko yu sànq. Dem nañu si nañu seen pacte. Pendant ce temps ñoom liggéeykat yi ñu ngi seen i jafe-jafe ba léegi. Ñii ñu dàq tey jii, bu ñu yeewoo seen kër la ñu yeewoo. Tabaski baa ngi ñëw, xaaruñu si pacte boobu koppar bu leen jëndal xar. Seen i doom war a jàng, xaaruñu ci pacte boobu ngir ñu fay. Te ñoom bokk na ci conditions yi ngir ñu signé pacte bi, ñu delloo leen seen liggéey.
Liggéey.
Waaye léegi ñoom signé ba pare, ñii ñu dàq nu ñuy def? Dañuy toog ak feet yi ñu dëgg ma, dañuy toog ak seen i loxo bi si kanam rawuli jëm. Nee na les syndicats poignardent des travailleurs licenciés. C'est de la folie de signer un pacte de stabilité sociale avec un régime qui n'a rien de social. Laaj ma ko wax loolu, Ansoumana Dione. Ansoumana Dione moo ko wax. Omar Cheveux, nuyul ma ko bu baax. Tribune yéen kay daal dina si ñëw. Nee na rassemblement des centrales syndicales. Daanaka ñoom signé ba pare, waaye deful buzz. Waaye bii moom def na buzz moom. Bii nga xam ne invité nañu Sen TV, un cercueil pour symboliser la mort des travailleurs. Lii moo tax nag yéen kenn du leen invité. Yéen mën ngeen dem tey activité ba cercueil bi dafa génn rek ngeen zoomé ko. Lii tam neexul ci xol. Kuy aj du bëgg ku teen.
Dëgg yàlla.
Dee leen sëgg tuuti nag yéen. Ah, D-Média, yéen it nag, yéen it nag. Ah, yéen naan def ngeen nii Abdoulaye Wade, def nii Macky Sall. Ah, ngeen jàkkaarloo nii.
Loolu muy signifié.
Moo di.
Mooy ñun fi ñu newoon rek. Gars yi ñooy changé position, mais pas ñun.
Nee na rassemblement des centrales syndicales, lii démb la woon. Gaa ñi dañoo andi cercueil. Daanaka cercueil bi nag, agence ak direction yi bari def ña nga ca. Fépp fu nga xam ne dàq nañu fa ay nit, mi ngi ci biir cercueil bi. Donc li si desoon moo di jàkkaarloo Abbas Fall nekk sigil ndagaale, sigil sa wàll. Amoo ci des di. Parce que ñoom dañoo jàpp ne moom mooy ministre du travail. Bu dàq amee, ñan ñoo leen dàq? Du nguur gi. Kon ñoo leen rey. Li si des moo di jaale leen. Moom lañ doon andi, mi ngi nii cercueil bi. Le ministre du travail Abbas Fall copieusement hué. L'histoire retiendra que moom Abbas Fall moo njëkk kon dalloo concert de casserole ci nguuru Diomaye ak Sonko.
Man li ma gis démb du ay kaso rek, ay mbana la.
Concert de mbana bokk.
Waaw, mbana mbana.
Man boo gisee mbana yi sax damaa tiit.
Ay ngën.
Teng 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 teng, dama ko gëjoon dégg.
Waaw.
Kon Abbas démb loolu lañ ko teeroo, teng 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 ak cercueil. Yaa ngi si Yàlla musal. Mi ngi la fête du travail sous le signe de la dèche. Frappés par la crise, les syndicats ont fêté donc le 1er mai dans la sobriété.
C'est vrai.
Ñi dañ daan nuraale. Ñi togg ay lekk, waa ñun de démb nag wax fa dëgg lekk nañu nag. Ñun waa des médias.
Lekk nañ, naan nañ.
Démb moom dañoo dressé table.
Ay happiness.
Ba tey jii man andil nañ ma léegi, moom laa doon lekk nii.
Maa ngi nii, gisoo.
Waxal gaañu ne moom laa doon lekk léegi.
Gisoo fu ma làq sa bos.
Waaw, sa bos yaa ngi ko denc.
Yow laa koy nëbbu njaayeen bi.
Waaw, mais man sa bos Sinon après dama koy jël de.
gisoo fu laa ko làq, yow laa ko doon nëbbu.
Ñun de en tout cas ñun moom feet nañu dem.
Waaw, ku feetuwul feetu nañ.
Waaw.
Ñun moom suur kel.
Du ko teree.
Du ko teree xeeñ.
Ahmed Aïdara ko doon wax.
Très bien, suur kel. Gas ñun zéro stress.
No stress.
Donc yéen xooyal leen mbir mi, def leen ci ndox rek ak glace mu sedd.
Maam nag li ngay wax nii
Tamit yow il faut ma wax gaa ñi nag dimbali leen. Wax leen ñu génn ci la ñu ne.
Dinaa
Ñun ku ñu mere sa xol bi mooy jékki-jékki rot.
Dinaa leen wax leen Gambien bi nii TikTok naan la naanal ndox mu sedd.
Naanal ndox mu sedd.
Waaw.
Xam nga léegi nag ñun lii ñu ni kokkali nii moo tax.
Lan Laa xamul.
L'inflation. L'inflation grimpe.
Caakiri def si glace te naan.
Ah, ñu nga yow loo leen wax?
Yow laa wax.
Ah, yow looy daw doo wax.
Daw ma, li ma la wax sànq laa wax.
Nga ñu def lan?
Nga jënd caakiri def ci glace te naan lan?
Na naan.
Déedéet, ñun soow la ñuy def glace. L'inflation grimpe.
Oui.
Wala nga leen bëgg a jox caakiri dolli ci.
Yacine, dëkk bi
Les travailleurs deviennent de plus en plus pauvres.
Ma ne ko Yacine, dëkk bi ni ñuy stressé, il faut ñuy ree.
Yow bàyyil ma Yacine nii.
Waaw, il faut ñu def yëfu dof. Dof dof lu rakkaaju. Parce que nit ñaa ngi bëgg a katakañ.
Ñooy ko dof. Les plus démunis payent plus cher le prix de la crise économique. Te muy dëgg. Ñii ndool fu mu nekk nii, ñoo si gën a sonn. Gaañ moom ñu ngi yor seen oto yi na nice, vitre teintée, waaye nag tay maa ngi gis ñu ngi xatraay, ñu ngi posté naan koo ci oo léegi doo ko jot.
Waaw.
Donc yéen ñi nga xam ne autorités yi bees dëkk ci koñ yi ak quartier yi, décroché leen seen i téléphone di wax ak seen i militants. Ba xeex jotee kat ñoo leen doon xeexal. Xanaa nag comme ñoo leen toggaloon si naaj bi fu mu nekk yéen a ngi ci kër gi kay dee leen décroché seen téléphone.
Ex détenu yi de li ñuy téléchargé seen boy yi.
Wax leen dama leen maa leen jàllale
ñoom ñoom Mor Babou Malika, ñoom Mor Babou Malika, ex détenu yi.
Ah.
5 milliards yi leeragul de, yëngalul.
Ba léegi nii.
Non, ñoom Mor Babou Malika ak ex détenu yu bëri am na lu ñuy waaj.
Ñu ngi waaj. Ci Yàlla. Ah de fekk si des médias lu muy waaj. Cahier de l'horaire syndical. Le SYNPICS administre donc piqûre de rappel à Bassirou Diomaye Faye. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Signé nañu ko ba noppi nag. Tribu Le Soleil yéene kaay mi ngi nii, pacte de stabilité sociale, une signature de première main. Waaye nag Le Quotidien nee na oui mais moo di gërëm ngay wax, le monde du travail fait face à des tentatives de remise en cause des acquis. Bay di añ moom jël na wàllam. Le temps est à l'action pour la mise en œuvre. Cheikh Diop feelu ko ca que les accords signés ne fassent plus l'objet de revendications. Diomaye nag moom wax na j'engage le gouvernement au respect strict des accords, jëlati na engagement. Point Actu wax na gouvernement, syndicat et patronat unis autour d'un pacte de stabilité sociale. Diomaye wax na le dialogue est destiné à prévenir les conflits. Vox Populi daal dina si ñëw, fête du 1er mai, signature hier du pacte de stabilité sociale, la hache de guerre enterrée. En tout cas moom noonu la ko jàppe. Gaa ñi jibboo nañu, joxante nañu loxo. Dikkaat na également ci Farba Ngom, le ras-le-bol des amis et sympathisants de Farba Ngom. Trop c'est trop, nous ne nous poussez pas à la révolte, ça suffit, enough. Loolu la ñu wax. L'Observateur daal dinay ñëw ci boppam ci la justice lance une traque inédite. La lettre accablante donc du président de la Cour des comptes au garde des Sceaux. Mi ngi nii kii nga xam ne Abdoulaye Daouda Diallo mi moom fu mu nekkoon ah ak tekkaaram nekk te du ay nelaw. Yàlla baax na. Yéene kaay bi daal na siy dikk, Mame Boye Diao raconte ses 3 années de cauchemar au domaine. Yéene kaay bi daal na siy dikk, Ndeye Saly Diop Dieng et Moustapha Diop démontent tout. Mi ngi ci Les Échos, face aux commissions ad hoc chargées de les donc entendre. L'ancienne ministre de la Femme recuse toute responsabilité directe ou indirecte, preuve à l'appui, teg na ko ci table ji. Moustapha Diop moom dafa déchirer les accusations et dément certaines affirmations. Mi ngi Farba Ngom nee nañu ay nitam nag nee nañu ko da ngeen ko singali, teg ngeen ko bët. Ah.
Il a un peu déploré que ne joxuñu ko ay dossier.
Kan ci moom Moustapha Diop? Kon jox ko dara. Kon ñu naax moom a ci yem, noonu la ko déggee.
Ay dossier pour
Très bien. Direct News, 1er mai pimenté, donc mai bi repas des casseroles Un cercueil brandi li laa doon wax. Kon Abass Fall nag loolu la gars yi teeroo. C'est dommage, c'est dommage. Les cœurs n'étaient pas à la fête. Cercueil baa ngi nii, des médias zoomé ko. Fera, Grand Théâtre National mi ngi nii. Fera dàq dañ fa 26 000 agents CDD dàq. Grand Théâtre, 23 agents CDI dàq. FONGIP, 13 agents CDI dàq. Fii fa la CDC Habitat, 14 agents CDI dàq. Fii fa la ASEPEX, 3 agents licenciés dàq. Buñ tourné woon ay kii bi LONASE nga ca gannaaw wax ñoom seen.
Ndax mi ni mbàccum gerte.
Mi ngi nii de si gil digaale gi comme mbàccum gerte ci réew mi. Les cœurs n'étaient pas à la fête. Ana Odia?
Défaite.
Ana Odia?
Mais Odia daa mel ni ñëwul tey de.
Mi ngi nii suñu président Diomaye mu yaru bi démb li ñu ko takkal tam diis na ci dënn bi fii.
Lan lañ ko takkal?
Mooy lu kii bi.
Caq yi.
Affaire bi am na benn affaire bi ñu
Mooy caq yi.
Bi ñu teg fii nii.
Mooy lu Cheikh Omar Diagne doon kii.
Comme octobre rose genre yooyu.
Waaw.
Waaw, am na buñ ko si takkal démb. Alors Synpics plaide pour une rupture audacieuse. En tout cas ñoom démb ña nga woon ca ndajama, fëgg nañu si table ji, wax nañ seen i doléance. Ñoom waa Synpics ñoom wax nañ seen i doléance, wax fa dëgg neex yàlla nag. Ah, nga ne lan? 8h02. Waaw, kon en attendant ma dem toog.
Fekkee ko. Waaw, léegi kon Odia amul.